Ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante di fegu ak yéen saa su ne ci jotaay yi nga xam ne war nañu ko am ak sunu ay ndaanaan yi nga xam ne sunu ay icône de la musique sénégalaise lañ. Tey nag ñu toogal kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def sur la culture sénégalaise, waaye di ko def ci musique sénégalaise. Mu nekk ki nga xam ne moo di Pape Diouf, doon leader de la Génération Consciente, nekk un musicien waaye aussi nekk un chef d'entreprise. Dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi, ndax am na événement yu exceptionnel yu mu war a amal jëmale ko ci bitim réew ak perspective ci ay programme musical am. Pape, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Zeyna, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu journalistes yi fi nekk yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di leen remercier ci déplacement bi ngeen def ñëw wuy si ñu. Vraiment ñu ngi leen di wax un grand merci. Di nuyu nag internautes yi nga xamante ni ñu ngi suivre partout dans le monde, di nuyu ñëpp sénégalais yi, fu waay mën a nekk rek ci diaspora bi, fu waay mën a nekk si àdduna bi. Man Pape Diouf maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ah, sunu mbokku gambien yi, maliens yi, les mauritaniens, vraiment toute la sous-région, fàttewuma kenn quoi. Ah, maa ngi nuyu ñëpp vraiment, di leen jaajëfal encore une fois.
Am na solo Pape. Tey bu ñu doon ñëwaatal ci say début carrière ak moment yi nga xam ne moo la gën a marqué, parce que gis nañ ni ça fait des années nga dugg ci musique, nga jaar ci ay loxo yu bari. Nekkoon nga ci Prince Art, am na ay moments yu la marqué par rapport à tes musiques, say sorties, say albums, say spectacles. Boo ñu ko doon résumé, lan moo la gën a marqué ci sa musique ba tey ñu naan Pape Diouf l'international, l'ambassadeur?
Waaw, loolu moom su ma koy wax dama ciy kontaan, mais toute ma carrière, plaisir bi ma ci am moo ëpp, ndax àdduna léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaye pour man naqar yi ngay dund, loolu moo lay renforcer, loolu moo lay may doole ba nga gën a góorgóorlu pour lu neex ñëw. Donc maa ngi njëkkee Mboolo, groupe Mboolo en 94, 93, 94. Groupe boobu mi ngi nekkoon Patte d'Oie Builders, fa laa njëkk a jaar. Donc maa ngi nuyu sama gars yi ma fa nekkoon dool de passage. Ah, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dañuy daje, dañuy demlante, te looloo ma ci gën a neex, ndax premier groupe bi ma njëkk a commencé di def musique, ñu jox ma, ma taxaw di woy, boobu micro sax amul, da ngay taxaw rek, gars yi commencé. Xam nga suñu instrument yi, ndeysaan, je me rappelle ba suñu batteur bi mi ngi tudd Ngala, mi ngi nekk Sénélec, fa lay liggéeyee, di un cadre. Moom moo defaroon batterie boppam la defaroon. Donc ay clavier Casio fowukaay yooyu lañ doon joué, ñoom Gilo, maa ngi nuyu gars yëpp de passage. Donc bi ma ñëwee ñu may testé, di ma auditionné, dama ñëw rek woy sans micro. Donc groupe boobu tey ba tey j'ai de très bonnes relations avec ñoom. Ma jaar foofu nag, jóge fa, am chance intégré le Lemzo Jamono. Lemzo Jamono aussi ma fekkoon fa ay de très grands musiciens, wax dëgg Yàlla, ku mel ni suma mag Lamine Faye ak ñi fa nekkul ñëpp, maa ngi leen di nuyu aussi de passage. Ma jaar fa jaar bu rafet, jaar boo xam ne jàng naa fa métier, jàng naa fa lu bare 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 bari. Peut-être nag loolu moo ma boosté ba nga xam ni à chaque fois sama devise ak sama secret mooy liggéey. Waaw, liggéey. Donc je suis un artiste, dama opté def musique, di woykat. Donc pour man chaque jour rek dama bëgg di gën di mën a woy. Donc te loolu nag doo am temps, sacrifice la laaj, concentration la laaj, donc méditation bu bari la laaj aussi. Bi ma jógee Lemzo Jamono, intégré naa Prince Art, mais avant Prince Art y avait Jololi. Foofu aussi ma am fa parcours bu rafet a rafet a rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu de passage suma frère Ibrahima Ndour ak sœuram Ngone ak ñi nekkoon ci kër googu yépp en grosso modo. Donc di jaajëfal aussi suma mag Youssou, nga xam ne moom moo nekk sunu kilifa, moo nekk sunu kilifa kër googu. Coiffé ñu nag, daan ñu conseiller ci lu bari, daanu accompagner aussi. Ma amoon fa, ma def fa aussi parcours bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla je n'ai que de belles souvenirs foofu aussi. Donc bi ma fa jógee nag laa samp suma daara muy la Génération Consciente. Donc ma ànd ci nag ak samay rak, su ma nee samay rak, samay xarit, samay mbokk, samay àndandoo. Donc ñi ngi nekk di liggéey liggéey bu am solo. Su ma waxee loolu mooy maa ngi cité sama rak Makhtar Diop, muy suma manager, di sama rak. Di nuyu aussi ku mel ni Khadim Diouf, xam nga moom it, ñoom Jibi Faye, Abbas Badji, xam nga. Donc du ma mën a lim ñëpp, parce que ñooñu su ma leen limee rek, je pense que lim naa toute la Génération Consciente, parce que Génération Consciente famille la boo xam ne y a le groupe, y a l'orchestre.
L'orchestre, su ma koy wax, Papis Konaté, on a fait un bon parcours, ndax bi may samp sama daara, donc man ak moom la woon. Waaye nag munuma wax Papis fàtte Bakkan, Bakkan Seck, parce que Bakkan moom aussi, on a fait un très beau parcours. Donc Souleymane Diop, ñoom ñu coiffé orchestre bi, tu vois, donc.
Les ténors de la musique.
Les ténors de la musique, wax dëgg Yàlla. Muy côté digital bi, di côté staff bi, di côté orchestre bi. Donc groupe bi dafa yaatu. Famille la. Donc pàcc bu ci nekk rek, tey su ma ci doon wax rek, loolu rek doy na, doy na, doy na émission. Parce que du business moo ñu boole, mais passion ak feeling moo ñu boole. Gis nañu Pape Diouf, li Pape Diouf di def neex na, neex na leen. Bëgg nañ ko accompagner ci mission am, ñu àndandoo nag nekk benn say di liggéey. Waaye nag si biir loolu, du ma fàtte la presse. La presse, parce que tey lu ne fàng kenn du ko jeex. Te ñun bu ñu dëxëñoo ba liggéey rek, y a la presse, ñoom ñooy wane suñu liggéey. Donc muy ñi nga xam ne ñoom laa bokkal génération, ak ñi ma fi fekkoon, ñii di sumay mag, ñii di sumay yaay, ñii di sumay papa, ñu jàppale ma ba tey samay rakk ñëw di ma accompagner, may àndandoo ak ñoom ba tey. Mën naa ne fii ñi fi nekk ñu ci bëri, mën naa ni mat naa leen tonton, wala ñoo xam ne mat naa leen grand frère. Ah, donc mu nekk benn parcours boo xam ne aussi damay wax merci, merci encore une fois, parce que avancement mi ngi am ci musique sénégalaise, parce que à chaque fois di nga gis benn génération bu bees boo xam ne ñi ngi jóg, ñi ngi émerger, ñi ngi liggéey, te loolu rek moo am solo. Voilà.
Alors à un moment donné, Pape dafa jékki rek mu mel ne lu dëxëñu ci li nga xam ne moo di ruqam doon liggéey, comme vous le disiez. Nga jékki ci atum daaw nga génne benn son bu tudd Superman Love. Son bi def it ba actuellement mu ngi ci plus de 25 millions de vues. Mu nekk vidéo bi nga xam ne moom moo jël vidéo bi ñu gën a gis ci bu ñu gën a seetaan ci atum 2023. Lan nga jàpp ni moo waral loolu? Parce que à un moment donné dañu gis Pape Diouf ci beneen style, mu ñëwaat jël ko, organiser ko, xale yi gis ci seen bopp, mag ñi gis seen bopp. Tey ci cap boobu nga continuer, fas yéene continuer, wala da ngay dellu nekk ci cap bi nga nekkoon ba tey?
Waaw Zeyna, xam nga àdduna moom kenn mënu koo jeexal. Donc nit ku nekk da ngay ñëw rek def sa mission, nekk ci sa yoon. Et que su ma amee chance jaar ci groupe yu mag lu mel ni Lemzo Jamono, ma am lu bari lu ma fa jàng. Yàlla dogal produit yu ma fa def yëpp mu nekkoon ay tube, révélé ma ay Cocorico, ay Fagaru, donc ainsi de suite. Ma jóge fa intégré Prince Art. Foofu aussi ñun amoon fa benn complicité bu extraordinaire. Professionnellement, bu ñu waree dugg studio duñ ko cof, dañuy liggéey professionnellement vraiment, ba nga xam ne ku nekk da ngay andi sa xalaat, andi sa xam-xam, andi sa énergie, andi sa doole. Ñu liggéey ba loolu bu génnee, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi jël album bi, consommé ko. Kon tey boo jógee de, boo defee parcours yooyu, war a taxaw nag ber sa yoonu bopp, tu n'as plus droit à l'erreur. Donc te àdduna, nit ku nekk, muy musique bi, di ki nekk ci liggéeyu boppam, yeneen liggéey, nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla à chaque fois di avancer. Donc loolu mooy wane ni que léeg-léeg da nga naan tekk pour booy jugaat vraiment nga gën a mën a avancer. Donc loolu moo waraloon ma dëxëñu woon liggéey, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla dama doon bëgg su ma paree rek ba jox ko Sénégalais yi, ñoom ñëpp dinañ ko mën a consommer, parce que àdduna dara jarul yàkkamti. Waaw, tant que y a paix, tant que y a la santé, ah, tout est possible, parce que àdduna kenn mënul jeexal lépp quoi, te kenn mënul def lépp. Voilà.
Alors Pape Diouf nekk premier artiste boo xamante ni moo njëkk a song nag salle yu mag yi fii ci biir Sénégal, bokk na ci Grand Théâtre. Pape Diouf décidé nekk artiste bi njëkk a song Grand Théâtre ginnaaw bi ko Ablaye Wade defee. Ñu jóge foofu nag nga demati Zénith. Ba tey artiste boo gis ba sa frère Sidi Diop jóge na Zénith bu yàggul ak li nga xam ne moom moo di Dock Pullman, nga war a jëm ci le 19 octobre bi di ñëw foofu ci Dock Le Havre. Lu tax souvent Pape di décider di défier boppam ci par rapport ak salle yi nga xam ne daanaka Sénégalais mosuñu fa jouer, Pape ne dafay dem jouer fa?
Waaw, loolu du dara, parce que nit ku nekk, il faut toujours essayer de marquer sa génération. Man génération bi ma bokk, défi yooyu bokkoon na ci. À chaque fois bu may def dara rek, mu nekk loo xam ne lu bees lay doon, exclusivité lay doon. Wax dëgg Yàlla, te loolu awma ci rëccu, au contraire satisfaction bu am solo laa ci am. Li ko waral mooy salle bu ma mës a woote rek, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi Ñëw nañu, mobiliser wu nañu, ñëw fekk si ñu, support ñu, accompagner ñu. Et que loolu lu sori si sama xol la, ndax li ko waral mooy bëgg goo gis rek, yëg moo koy fay. Organiser dafa metti, rawatina nag bitim réew, parce que c'est un budget, budget la boo xamante ni dafa énorme. Ñi déplacé wu aussi de partout fi ñu jógee di la seetaan si, budget la, c'est beaucoup de dépenses. Kon kii def loolu, di sacrifier wu, di ñëw di la seetaan si, ñoom ñoo ñu dooleel loolu ba ñoom ñoo ñu tax a ñeme ba lu ñu song rek ci kàttanu Yàlla ñu mën ko daan. Donc loolu moo waral tey ñuy dem ba Havre ci Normandie bi, parce que boo xoolee France rek, Paris rek lañ doon yem lu ci bari, mais province yi temps en temps lañ fa doon dem. Mais on a dit que bon, pourquoi pas ren du ñu changer méthode, dem Le Havre. Donc Havre aussi.
Nga nekk sénégalais bu ko njëkk a tëgg.
Voilà, ma nekk sénégalais bu fa njëkk a joué Dock Carré Dock Havre. Donc ma ci féliciter le promoteur Salif Diawara, donc di frère ci Souleymane Diawara, ancien international. Donc may féliciter aussi soxnam, muy madame Diawara Dieynaba, di wax merci, un grand merci la mission locale. Donc li waral loolu mooy ñoom aussi dañu bokk ci Sénégal, te culture dafa am solo ci réew.
Évidemment.
Ndax nit ku nekk boo soñoon say màndargay réew da nga koy jaay fu nekk ci àdduna bi. Loolu moo waral biñ ma woowee seet si ma ne nag dañu bëgg organiser un grand concert au Havre, accompagné d'un forum, forum boo xamante ni lu bari mi ngi ci.
Kon du concert kese.
Non, du concert kese. Donc événement la boo xamante ni c'est un week-end, vendredi et samedi. Le vendredi, il y aura un forum. Forum bi ci côté yu bëri la ñuy nekk di développer, muy côté immobilier, côté gastronomie. Donc li Haalpulaar yi di wax hirde, maanaam dañuy def concours togg. Suñu togg yi nga xamante ni ñun moom la ñu cosaanoo. Donc ñoom dañ koy exposé foofu. Am na exposition bu mag boo xamante ni y aura beaucoup de branches yi nga xamante ni vraiment ci forum bi dina fa am. May lancer waale aussi un appel les investisseurs, ñi nga xamante ni tey ay promoteurs immobiliers lañu, ñi nga xamante tey ay chefs d'entreprise lañu. Donc si ça leur intéresse, mën nañu ñëw, c'est pas trop tard, ñu àndandoo ñu mën a fekke forum boobu pour vraiment wane ñun suñuy capacité ak suñuy qualité, nous le Sénégal. Donc bu ñu jógee ci loolu nag, le samedi moom mooy nekk le grand bégué, donc muy concert bi nga xamante ni dinañ ko def ak la génération. Concert bi aussi, c'est comme d'habitude, ah. Saabu moom du fóot boppam. Li ñuy tàmmal suñuy fans rek mooy ambiance, vraiment ay woy yu neex, spectacle bu neex, wax dëgg Yàlla, son bu bien, bu costaud, lumière yu bien, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw ñu woyal leen un bon répertoire boo xam ne un répertoire nostalgique, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi may téléphoné, ñii ñi ngi may yónnee message naan ma man Partira laa bëgg nga woy ko comme ni nga ko woyee woon. Xam nga, ñii naan ay Ndaga Njaay, tu vois, ñii naan ay Cocorico, ñii naan ay Paris Dakar, ñii naan ay Diofior, ñun ay séeréer lañu, waa Joal lañu. Donc tukulóor yi aussi pareil. Donc vraiment mu nekk loo xam ne rencontre nostalgique lay doon. Voilà, te loolu mooy Sénégal. Sama rakk yi nga xam ne aussi saal yi nga xam ne jot naa fa jaar, ñoom it ñu ñëw fekk si ma jaar fa. Loolu mbégte la. Mbégte la parce que ñoom it kenn demul ñu des. Ay jàmbaar lañu et que ñi ngi bay seeni waar dignement, ñi ngi bay seeni waar professionnellement. Donc te loolu mooy avancement wu musique sénégalaise.
C'est important.
Voilà.
Je pense que ni date yi nekk na date yu bari. Ndax boo jógee le 19 octobre foofu ci Havre, yaa ngi war a dem le 25 octobre foofu ci Suède. Nga war a dem le 26 octobre foofu ci Suisse. Luxembourg le 28 décembre la fa war a dem. Belgique 31 décembre. Mu mel ni sa agenda ci fin d'année bi da nga ko concentré ci diaspora. Est-ce que yaa ngi ci impliqué la presse sénégalaise bu nekk foofu ci diaspora bi, sénégalais yi nekk foofu ci diaspora bi? Parce que gis nañ énormément de jeunes yoo xamante ni actuellement ñu ngi yëngatu foofu, naam bëgg nañu ñëw Sénégal.
Bien sûr.
Mais actuellement seen entreprise fa la basé wu. Est-ce que impliqué leen carrément ci li nga xam ne moom moo am ci sa événement yi nga xam ne moom nga war a def, muy tournée bi?
Waaw, mais bien sûr, bien sûr, parce que xam nga ñun ak presse bi, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Te Yàlla dogal na tey am na ñoo xam ne ñi ngi kaaw, ñi ngi Europe ci diaspora bi. Bi ñuy door ñoo ko bokkandoo. Ñu daan liggéey fi liggéey bu am solo. Bi ñu demee ci diaspora bi aussi pour daan seen doole, ñi ngi am vraiment ay rapports yu bien jusqu'à présent. D'ailleurs maa ngi nuyu sama rak Bamba Feeling Dakar, Léegi rek ci yoon bi mi ngi may woo, ñuy waxtaan ci par rapport ak programme bi. Donc di nuyu aussi influenceurs yi nekk sur le plan international yépp. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi, heure bu waxuma la Pape Diouf, mais heure bu artiste Sénégal di ñëw foofu, bàyyi nañ seen i yitte, seeni soxla, ñoom it di ci jàpp pour wane ni que rek Sénégal benn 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 say la. Donc wax dëgg Yàlla, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Bu nu jógee Havre, ñi ngi dem le 25 Sweden. Suède aussi gëj nañ fa trop. Bu nu jógee Suède aussi, ñi ngi dem Genève. Bu nu jógee Genève, décembre ñi ngi dem Luxembourg le 28 décembre. Le 31 ñi ngi dem Belgique. Am na sax yeneen date yoo xam ne bon, confirmé gul, mais xam naa bu ñu ko confirmé rek, après dinañ leen jox suñu calendrier. Donc nag li ko waral mooy méthode la rek quoi, parce que xam nga boo amee carrière, chaque fois rek da ngay teg sa planning, da ngay teg sa calendrier boo xam ne méthode la. Donc daana am ay jamono yoo xamante ni peut-être mois de décembre du ñu bëgg a génn, dañuy toog fii Sénégal. Mais day am ay moment yoo xam ne aussi da nga génne album yi nga xamante ni ñi nekk ci plan ci diaspora bi dañ koy consommer, te ñoom aussi dañ ci bokk. Il faut nga dem sacrifice la, dem bégal leen comme ni ngay bégalee sa waa réew. Donc méthode la rek quoi, calendrier yi niñ koy programmer la quoi. Moo tax ren moom décembre moom, ah, incha Allah.
Waa diaspora.
Waa diaspora ñoo moomee quoi.
Am na solo. Je pense que après question bi dinaa jox sama ay confrères ak consoeurs ñu yëkkati ay question, ndax ñoom it am nañ ay laaj yu ñu la bëgg a laaj.
Incha Allah.
Damay ñëw ci xew-xew bi fi am yàggul dara, ci période màggal gi, muy kenn ci sa fecckat, muy Aziz Dabala mi nga xam ne dañu ko faat. Moom ak beneen xale bu góor bi nga xam ne bokk nañ ci seen biir appartement bu ñu nekkoon. Mu doon mbir moo xamante ni waxuma Sénégal, mais Afrique yëpp ñoo ci wax, ñaawlu ko. Pape Diouf dem na fa jaale en toute discrétion, jóge fa. Événement bi nga ko yëgee, nan la la def?
Waaw, d'abord maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci loolu lu metti loolu dal Abdoul Aziz ak xaritam boobu ñuy wax Wali. Di masawu njabootam, di masawu aussi waa Sénégal, di masawu képp kuy artiste. Waaye mbiru Aziz boobu jéggi na Aziz sax en tant que artiste, mais Sénégal yëpp ñoo jooy loolu. Donc ma metti lu ko lool, parce que comme ni ma ko waxee rek, donc en fleur de l'âge, Aziz fu mu demee ba aaram commencé di ko fay. Bon, la Yàlla wàccee dogal bi ci moom. Waaye li fi sës rek mooy ñaanal ko. Ñaanal bi nag mooy di ko defal ay duwaawu, ay xulwalaaw, Yàlla xare ko aljana. Donc parce que loolu rek moom moo fi des. Mais di remercier nag toute la presse, di remercier tout le Sénégal à l'unanimité, ndax ñëpp ñoo jooy, ñoo jooy Abdoul Aziz. Ñëpp ñoom ñoo ko jooy. Mu nekkoon nag lu méttee méttee métti, te loolu je pense que duñ ko mës a fàtte. Donc vraiment, parce que jaar-jaar bu doy waar la, dem bu astrose la, mais Yàlla moom bu dogalee dañ koy nangul dogalam. Xëy na tey Aziz dem na, waaye njabootam, seen njaboot mën dinañ am lu peut-être lu gën Abdoul Aziz, parce que Yàlla lu mu def rek am na lu ko waral. Donc Yàlla na ko Yàlla xare àjjana encore une fois. Waaw.
Am na solo. Je pense que damay jox Paco mu am ay question ak laaj ci Pape Diouf.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokk yëpp, c'est Paco Improd. Pape, ñu ngi lay ziar, di la féliciter avant tout.
Maa ngi lay ziar.
Ñetti question rek laa amoon. Sama question bi njëkk mooy gis nañ ne Pape, au niveau international, bokk nga ci artiste Sénégal yi di ci ëppale di ci tourner, surtout bu ñuy dem période vacances. Lan mooy secret bi? Parce que gis nañ ne Europe yëpp da nga koy tourner chaque année, te yow bokk nga si ñu koy gën a def. Beneen question bi aussi mooy da nga ko wax léegi, yaa ngi koy wax sax, mooy da nga woy Partira. Dama dem ñu may ma visa, faa ma dem uti liggéey, dimbale njaboot bi. Jamono ji ñu toll, ndaw ñu bëri ñu ngi bëgg a tukki, mu ngi tës si ñoom, mais sax artistes yi léegi bu ñu bëggee dem tourner day métti si ñoom. Ban message ngay lancé foofu noonu? Beneen bi aussi tamit, nga def loo xam ne yàgg nga ko def, di jubale ay doomi aadama. Démb nga def ko, Sénégalais yëpp rafetlu ko, muy Ahmed Cissé ak Kaliphone.
Waaw, jërëjëf Paco, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa patron Medoune Diouf. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, première question bi mooy le morceau Partir. Donc Partir bi ma koy woy, man sama histoire la woon personnellement. Donc et histoire boobu ma dund jamono yooyu, képp ku bokkoon ak man génération, sa rêve moo nekkoon génn Sénégal, dem Europe, am teraanga, ñëw investir sa dëkk. Parce que tukki dafa am solo, tukki dafa am solo. Sam papa daf ma daan wax naan: "Bon Pape, pour góor sa góor mën a mat dëgg, il faut ñett yi nga jaar ci, mooy nga tukki, ndax boo tukkee da ngay tum ranke." Koo fi gis mu tukki rek, ginnaaw ndimbalu Yàlla, avant ngay dem toog bay installé, bay commencé liggéey, di dégg làkku dëkk boobu, dund nga ay gudd yu metti. Kon loolu jaar-jaaru góor la.
Soit beneen bi mu ne wala nga jaar armée. Ku ne xam na ne armée, balaa ngay doon soldat di nga daj lu tar, du dëgg? Wala nga dugg kaso. Ku ne xam na ne aussi kaso, Yàlla nañ ci Yàlla musal, neexul. Kon ñetti jaar-jaar yooyu, bu ci góor jaaree rek, formation la. Donc Partir bi ma koy woy boobu, dama bëggoon tukki, sama musique ma jàllale ko sur le plan international. Sama première visa, sama première demande de visa, dañ ma rejeté. Jour boobu dama fanaanee jooy ba bër set, parce que li tax ma fanaanee jooy mooy y avait beaucoup de personnes qui m'attendaient. Nit yu bëri di ma xaar, sama fans yi di ma xaar. Publicité bi démarré, promoteur bi investir xaalisam. Le promoteur a investi beaucoup d'argent, les réservations de la salle, les réservations d'hôtel, jox artiste bi avance am, les billets d'avion, tu vois. Donc nga ñëw déposer, ñu rejeté la. Xam nga loolu dafa metti. Mais après dama gëm Yàlla, ma ne ok, daggu xëcc bu daggul dikk. Découragé wu ma, ma continuer sama liggéey, nekk ci sama yoon, ba Yàlla dogal ñu amaat contrat, ñu déposé, ñu may ñu. Donc may metti lu nag li nga xam ne xale yi ñu ngi koy dund ci yoonu géej gi. Mu metti trop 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 trop, mu metti lool, ku nekk di ko metti lu. Moo tax may lancé waat appel xale yi, ne leen tukki dafa am solo, dafa baax, mais fexe leen ngeen tukki légalement. Ndax li ko waral mooy tey ku sañoon sa doom moo lay aw, waaye nag nit di dem di tukki, jël gaal, mara deytaal yi mu des ci ndox mi, ñàkk nga sa bakkan, waaye ñi nga bàyyi ginnaaw aussi am nañu problème, ndax xamatuñu nu ñuy def. Kon donc vraiment may lancé waat un appel kilifa yi, ñuy gën a sensibiliser xale yi, gën a waxtaan ak ndaw ñi, di leen andiwaat. Donc je pense que paragraphe boobu foofu sax laa ci yem, parce que li tax ma ci yem foofu mooy dama ci dund lu bare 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 bare, ndax dama xam ñu bari ñoo xam ne tey mara détail dañu des, dama leen xam ñu dem ci géej gi, des ci ndox mi. Donc ma leen di ñaanal Yàlla xare leen aljana. Mais li am solo rek mooy booy tukki, demal tukki légalement. Man sama premier voyage dañ ma rejeté, mais découragé wu ma, dama ko gëm ne Allah kulli alin, bu Yàlla toggee, bu Yàlla dogalee ne man dinaa reeree foofu, bés boobu duma ko jaas. Donc bi mu jotee aussi, dem naa ci jàmm, dikk si ci jàmm, maa ngi dem ci jàmm, maa ngi dikk ci jàmm. Donc deuxième point bi.
Deuxième point mooy au niveau international, gis nañu bokk nga ci artistes yi gën a tourné.
Waaw, loolu moom du dara. Je suis un artiste. Su ma waree dugg studio, damay dugg studio, génne album pour wax wan ko Sénégalais yi. Bu leen convaincre nag, suñ ma laajtee, dañ may fay, contrat la. Loolu mooy waral suñ ma woowee fay ma, damay dem. Donc événement yu bëri yu may def en Europe, sur le plan international, fu mu mën a doon rek, c'est des contrats. Promoteurs yi ñoo may soxla, woo ma, ñu discuter ak suma staff, suma manager. Bu ñu tombee d'accord, donc après ñu signer le contrat, ma dem liggéeyi. Su ma paree aussi, dellu naa sama njaboot. Donc troisième point bi aussi mooy diggante Ahmed Cissé ak Kaliphone. Waaw, maa ngi leen di nuyu de passage, di leen saluer, parce que li am démb, c'était naturel. Ku nekk mënoon na ko def à ma place. Peut-être Yàlla moo ko dogalee mu jaaree ci man, et que wax dëgg Yàlla, ma leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax ñoom tamit ay kilifa lañu, te bu leen neexoon mën nañu camper ci seeni position, ndax nit ku nekk sa vie privée yow la concerné. Mais ginnaaw ñun ñëpp ay jullit lañu, ay jaamu Yàlla lañu, wax dëgg Yàlla, li ñagasoon yëpp, Yàlla dimbali ñu si ndimbalam mu dañ ba ñu joxante loxo. Donc alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na loolu jëm kanam. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, Ahmed Cissé ak Kaliphone, di leen wax merci encore vraiment.
Alors Nabou bu Seneweb.
Ay ca mu ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Grand, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay ziar.
Di wax gëj nañ gisee.
Trop.
Di jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
En fait, damay ñëw ci li nga xam ne moom la Paco xaw a laal tuuti au niveau d'international. Parce que gis nañu ne Pape Diouf, datam yu ci ëpp mooy que ni au lieu que mu nekk ci biir réew mi, ci biti réew la. Cof nga ci tuuti, nee nga li nga xam ne moom moo di ses choix fans yi la ak les promoteurs. Kañ la nañu mën a xam le retour de Pape Diouf sur Paris? Parce que Havre de Paris, moom ak Li nga xam ne moom moo di Paris, ça fait 200 kilomètres. Donc diggante 200 kilomètres, yaa ngi tëgg, bàyyi Paris daal di dem tëgg fi nga xam ne c'est 200 kilomètres de Paris. Est-ce que tamit ça va faciliter les fans yi nga xam ne ñoom ñoo nekk partout ci France, ñëw ci bërëb boobee ngir mën la bëggee ci loolu? Bu loolu weesoo, est-ce que mën nañu xaar retour de Pape Diouf sur Paris? Parce que ku wax Paris, am na ay grandes salles yu fa nekk, ku ci mel ni Olympia. Gis nañ ne ak salle bu mag la.
Bien sûr.
Zénith de Paris aussi du même. De même que Bataclan. Pourquoi Pape Diouf tout le temps day choisir tëgg ci yeneen zones yi que Paris?
Waaw, mais yow moom dimbale nga ñu si, parce que di ñu jàppale ci promotion bi. Waa Paris nag tey moom, comme que ñoom ñoo daan xewle. Paris bu ñu daan xewle, waa Havre dañuy ñëw, Elbeuf dañuy ñëw, Miro dañuy ñëw, Évreux dañuy ñëw, Dreux dañuy ñëw, Mantes-la-Jolie dañuy ñëw. Donc da ngay gis ni que Paris, bu ñu événement bu ñu fa mës a def, province yi ñoo ko feesal, ñëw fekk si waa Paris, jàppale leen ci bés bi, accompagner leen. Ñoom it dañ cee bokk. Loolu moo waral ñu ne comme 31 décembre bii passé, ñi ngi woon benn salle bu ñuy wax Maison de la Mutualité. Salle bu mag la, salle buy def presque 5000 et quelques la. Donc ñu ne nag kon ren nañ leen changer, jël événement bi ñu waroon def Paris, déporté ko nag, yóbbu ko ci province yi. Bu ko defee nag waa capitale ñëw nag sagal si waa province. Moo tax yow sa question boobu am na maanaa. Donc vraiment waa Paris nag ren moom waa Havre ñoo xewle. Te nag Havre bu ñu leen ko gën a mën déplacé wu leen, mettiwul, soriwul, 2 heures de temps rek la ngeen ñëw fekk si ñu Havre. Vous allez découvrir beaucoup de choses. Xam nga, y aura un forum, ce sera un week-end vraiment plein d'ambiance. Ngeen ñëw ñu àndandoo béggee le vendredi, doxantu. Et puis xam nga foofu dëkku géej la, di ngeen mën a découvrir, visiter tout ça. Donc le samedi nag, xam nga, ñu delloo mbuum buum ca mboy mboy gannaaw.
Le retour de Pape Diouf sur Paris ci salle yu mag yi ma la limal, lu ci mel ni Bataclan, Olympia ak Zénith.
Waaw, loolu moom xam naa ni bu fi manager bi nekkoon, moom moo leen koy gën a mën a wax, muy Maxtaar. Donc lépp luy suma calendrier sur le plan international, moom moo koy ficeler. Mais xam leen ni daal ñun moom sunu challenge mooy à chaque fois rek di def ay challenge yu am importance. Bu ko gars yi déggee ñu ne waaw, mais lii mbaa gars yi dañ ci génn. Donc ci yooyu la ñu nekk, ñu ngi ciy liggéey nag. Incha Allahu rabbi, bés bu ñoree rek, Nabou dinañ leen ko wax, parce que xam nga àdduna moom dara jarul yaakamti. Il faut travailler calmement, sereinement et puis feelingement. Bu ñëwee rek après gars yi dañ koy yëgandoo quoi. Mais Paris moom, incha Allah, bientôt incha Allah. Du nekk nag ci at mi 2024, non, non, non.
Donc looy waaj la quoi.
Waaw, 2025 wala 2026, ça dépend.
Ça dépend.
Waaw.
D'accord. Dernière question bi mooy que ni gis nañu ne boobu ba léegi gëj nga génnee single. Wax nga ko ne yaa ngi préparé quelque chose actuellement. Lan nga ñu mën a jox rek loo xam ne day nekk genre bonus laa ko mën a wax ci li nga xam ne moo di single bu Pape Diouf war a may fan sam balaa muy dem Paris, wala album? Lan ngay préparé actuellement?
Ton pied mon pied, sa tànk ak sama tànk. Mi ngi tudd Ton pied mon pied.
L'album ou le single?
Bon, pour l'instant dinaa leen may benn single.
D'accord.
Mais nag ci décembre bi, incha Allahu rabbi, fin d'année yi, bëgg naa leen may benn EP boo xamante ni peut-être mën na nekk 4, waaye war a mën na nekk 6. Waaw, mais moom incha Allah mooy loolu daal. Waaw, ay surprise lay doon incha Allah. Mais dinañ leen may single boo xam ne avant ñuy dem Carré Doc, benn morceau bu tudd Ton pied mon pied.
Pourquoi ton pied mon pied?
Mais parce que jigéen ñi yéen noonu ngeen mel.
Dañoo ko la.
Waaw, ton pied mon pied, gis nga bu fi jógee de yow sa tànk ak sama tànk.
Tu fais allusion à madame ou bien à toutes les femmes?
Je ne sais pas. Suspense, suspense, ton pied mon pied. Et puis nag lenn ma naa wax lenn, góor ñi mën nañ ko wax, jigéen ñi mën nañ ko wax.
Ah, ok.
Waaw, ton pied mon pied rek.
Pape, temps affaire wujju dafa xew de, affaire ñaari soxna takkandoo ci benn bis yooyu dafa xew de.
Xam nga nag yow, ah, dégg nga kooku. Wuy ma, eh, ñax naa ci saasi, ñax na.
Tonton Médoune yi yàlla yow. Ah, nga ñu génn ci loolu.
Mu ngi noonu, merci beaucoup Pape Diouf. Dañuy jox kàddu gi Abdou Saliou, moom moo yëkkati ay question bu Dakar Buzz.
Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Saliou, maa ngi lay delloo ziar.
Sama mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu fi baax yéen a ko wane.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla sàmm, defal leen tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Pape, question bu njëkk bi mooy da nga quitté Prince Art.
Mu nekk label boo xamante ni bu mag a mag la. Qu'est-ce qui a changé ci diggante bi nga xamante ni quitté nga Prince Art? Parce que sëfu bopp nga def, mais tu es en collaboration ak waa Subatel. Loolu bëggoon nañ nga ñëw ci tuuti. Aussi bi nga génnee, automatiquement dañuy indil Paris Dakar. Mu nekk loo xamante ni peut-être son bi ñu ci bari dégguñu la ngay wax. Mais am na ay mbóot yu nekk ci biir.
Dëgg la.
Qu'est-ce que ça fait en tant que une star, nga am soxna soo xamante ni daf la comprendre ci jamono bi nga xamante ni, bon, du ma clash jigéen ñi, mais jamono dafa doy waar. Naka ngay dundee ak moom sa vie de star? Ak naka la la madame di épaulé ci bagage yu bari yi nga nekk?
Waaw, merci beaucoup ci question yi. Donc Prince Art, comme ni ma ko waxee sànq, dund naa fa, am naa fa souvenir yu rafet, ay souvenirs yu neex, wax dëgg Yàlla. Souvenir yi nag, souvenir u liggéey la. Souvenir u liggéey moom, xam nga, boo nangoo liggéey, loolu daf lay neex trop. Donc bi ma fa jógee aussi, dama sentir beaucoup de responsabilité, dama sentir beaucoup de liberté, dama sentir aussi benn fugg boo xam ne lu ma daan def démb benn, dama ko war a yokku. Te loolu, alhamdulilahi rabbil alamin, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag fecc bu neexee rek, yaay jaatee ci mbagg yi, te benn lam du yëngatu. Boo déggee ma ne la benn lam du yëngatu, mooy sama soxna, yaa ngi ko tudd sànq, madame Diouf bébé, sama complice la, sama xarit la, suma lépp la. Mu déggal ma ba pare nag di ma jàppale ci suma liggéey, di ma accompagner 24 heures sur 24. Donc nee nañu góor sa doole dëgg mooy sa soxna. Donc alhamdulilah, macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, di ñaanal bépp soxna bu nekk ci réew mi, Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot. Donc et que je pense que borom kër loolu rek lay xaar ci soxnaam, parce que musique dafa metti, te ki ngay nekkal mu comprendre la, di la accompagner, wax dëgg Yàlla, loolu c'est beaucoup de sacrifice. Donc voilà, ci côté boobu. Beneen bi ci topp aussi, yaa ngi wax sama staff, yaa ngi wax samay responsabilité, yaa ngi wax aussi bi ma jógee Prince Art. Bi ma jógee Prince Art, maa ngi def sama yëfu bopp, muy le PDG groupe, ànd ci nag ak sama ay rak. Maa ngi koy wax sànq, ku mel ni Maxtaar, maa ngi koy remercier bu baax, ndax nag bi ñuy taxawal PDG groupe, metti woon na trop, metti woon na lool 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 lool, wéetoon naa trop aussi, parce que boo jógee ci benn secteur war a entamer beneen secteur, dafay metti, parce que y a des doutes. Dina am ñoo xam ne dañ naan di nga dem wala doo dem. Mais moment boobu nag, ah, moment boobu metti woon na. Ma gis suma famille, sama njaboot, samay frère, su ma nee samay frère, ñi ma bokkal ndey ak baay, ak ñeneen ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom ndey ak baay, ñu àndandoo def benn say, gëm ma te Yàlla tax. Du xaalis ñi may àndal man, du xaalis. Tey maa ngi koy wax sama benn xarit bu ñuy wax Alioune Badara, ma ne ko chance bi ma Yàlla defal mooy ñi ma àndal di liggéey, du xaalis. Ñii samay rakk lañ, ñu yàgg ma setaan, faama bëgg ma, ñu jël seen énergie, seen xalaat, seen doole di ma accompagner. Donc loolu boo ko amee, sant Yàlla la, ndax mbooloo rek mooy doole. Te ñi wër Génération Consciente yëpp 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 yëpp, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag, dama leen di sant, di leen gërëm, te xaaruñu ko nag ci man. Bu ñuy liggéey maa ngi nelaw, bu ñuy dox ci Pape Diouf maa ngi nelaw. Su ma leen woowee, du ñu sax tudd sama tur. Ku ci am loo ma war a wax, da nga may rus, da ngay xool ki ma gën a miin, nga jaarale ko ci kooku pour message boobu ñëw ci man. Loolu nag moo ma dooleel ba nga xam ni tey pour man, wax dëgg Yàlla, à chaque fois damay gën di sant suñu borom, muy la Génération Consciente à l'unanimité. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba ci ñi nga xam ne sax avant may beru accompagner woon nañ ma ci sama carrière. Tey ku mel ni Abdoulaye Diouf, ku mel ni grand Cheikh Ndaw, ñooñu avant may ber sama daara bokkoon nañ ci ñi may accompagner, ak ñeneen ñoo xam ne peut-être mën naa leen fàtte, mais ñi dinañ nekk sama xol, ndax wax moo metti. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, franchement.
Foofu la Paris Dakar jóge wala Paris Dakar lu yàgg la woon?
Paris Dakar ci benn projet bu ñu amoon la ak Universal ak Aztec Group. Suñu benn xarit bu nekk France, muy tudd Papi, moom moo produire woon album boobu.
Après ñu jox ko waa Universal. Donc xam nga tey album musique day wax, waaye nag ak moment ba muy waxee. Donc Paris Dakar bi mu génnee, moment wu Covid bi la. Attente biñ ci doon xaar en terme de chiffre des na, mais ndax moment boobu ñu tolloon, Sénégalais yi, àdduna bi ñëpp ñi ngi focusoon ci Covid bi, mais mënuñu ko woon ñàkk bañ a génnee. Mais Yàlla dogal na vraiment bi mu génnee ci jamono yooyu, amoon na tuuti xaarandi. Mais aujourd'hui gis naa ne Sénégalais ñu ngi koy consommer bu baax. Maa ngi koy gis ci TikTok bi, ñu ngi koy challenge. Donc mu nekkoon aussi album boo xamante ni dund naa ci expérience internationale lu ci lu baree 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 bari. Waaw, franchement, parce que ñi ngi def France 2 mois, xam nga. Donc gis naa liggéey professionnel bi nga xamante ni daanaa ko liggéey foofu te musuma ko tàmm. Heure bi teg bu ñu la nee 7 heures, oto baa ngi lay xaar. Tu es obligé nga jug 7 heures, da ngay nekk studio ba presque minuit. Da ngay bind léegi léegi léegi, dugg ci cabine bi léegi léegi, woy léegi léegi léegi. Donc ñun daaw ñu faral di def noonu. Donc ñoom aussi maa ngi leen di remercier, muy le label Universal, parce que maintenant tout est international. Loo wax rek ñu ci internet bi. Maa ngi remercier aussi suñu xarit Papi Tokocho. Donc vraiment on le salue de passage. Donc voilà, ouais.
C'est bon. Gallo bu Univers Info.
Salaamaaleykum. Pape, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Pape, di la encourager, di la ñaanal Yàlla succès total ci événement bi nga jëm.
Merci Gallo.
Mais aussi di encourager, di wax ma sa coono aussi ñi ngay liggéeyandool.
Jërëjëf.
Waaw, ñun sonn nañ ci mbir mi.
Dëgg la.
Prince Momar Demba War.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di encourager bu baax parce que ay frères la, ñu ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Alors gars yi moom pratiquement posé nañ question yi mu waroon posé yëpp. Juste ma yokk ci ñaar rek.
Oui, bien sûr.
Permettez. En fait, dañu gis ni événement bu dee am, parce que artiste porteur de voix la, vu la situation politico-économique de ce pays, événement bi ngay dem di tëggi ji fële nga xamante ni moom mooy le Havre, thème bi lan lay doon ba ñu sukkandikoo ci situation dëkk bi fi mu toll nii, socialement wala politiquement? Ñaare bi mooy dañu gis benn vague de duo boo xamante ni sa frère da koy def ak jeune génération bi, muy Wally Seck. Te boobu ba tey, wax dëgg Yàlla, dualité bi ma ngi am seen diggante, nekk ñaari ndaanaan. Sénégalais yi di rêver di gis seen duo, yow ak Wally. Lan moo tax duo boobu noonu mënagul am ba tey nag? Fan la yéexee wala boog lan moo tax démarche yi mënagul am? Ñaari question yooyu laa amoon.
Macha Allah, question yi rafet na lool, am na solo Gallo. Bu njëkk bi rek lay démarrer par rapport ak thème bi nga xamante ni moom la ñuy yóbbu Havre. Donc thème la boo xamante ni thème bu large la, parce que y a beaucoup de domaines ci événement boobu. Donc yaa ngi may gis sànq, maa ngi la naan wàllu immobilier. Immobilier amul thème bu ko gën a social. Ndax boo déggee ma lay wax loolu, mooy képp kuy liggéey rek sa àdduna da nga ñaan Yàlla am kër dugal fa sa njaboot. Donc là ñu bari tey ñu nekk ci diaspora bi, peut-être ñi ngi liggéey, mais problème boobu la ñu am. Donc bu ñu demee nag ba jàkkaarloo promoteur immobilier yi, ñoom am nañu seeni waar boo xamante ni maanaam loolu la ñuy liggéey, dinañ leen mën a informer: ah gars yi, ku ci bëgg kër kat, mën nga jaar fi, mën nga jaar fi ci anam yu leer, yu wóor, yu légal. Donc loolu dafa am solo. Wàllu gastronomie aussi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc yoo xam ne peut-être du ma mën a développer yépp, mais concept la boo xamante ni am na solo trop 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 trop. Jox ma, waaw, voilà. Donc voilà, gis nga ko, Teranga Sénégal, ça veut tout dire. Teranga Sénégal, ça veut tout dire. Gastronomie, immobilier, entrepreneuriat. Donc yooyu yëpp actuellement, aujourd'hui, c'est des points yi nga xamante ni dafa am solo ci réew mi. Yaa ngi wax aussi par rapport ak la nouvelle génération, featuring yi nga xam ne ñu ngi koy def ak suma rakk Wally Ballago, ma rafetlu ko lool, wax dëgg Yàlla. Donc noonu la xale yi, il faut ñu leen di jàppale, parce que ñun sunu mag yi dañu may doole, jàppale ñu. Donc man maa ngi ci doon bay sama waar, moom aussi ñëw na, mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Maa ngi gis xale yi, ñoom Sidi, ñoom Demba Guissé. Donc c'est ça la musique. Benn nit rek mënul def lépp, il faut que ñu partager idées yi, xam nga. Donc comme que moom def na ak boy, Man damay bàyyi ba ca kanam a kanam nag, fekk yi mu def ak boy yi, affaire yi yaatu, gën a dëgër. Bu ko defee man tamit ma jël sama wàll ci
Mais ak moom lañ gën a soxla parce que melomaan yi.
Ah ok, man ak moom. Ah mais ah non, loolu moom, non, loolu moom faaw mu am. Non non, Wally, man maay bind sax. Il faut ma bind woo ko mu ñëw. Dinaa ko def incha Allah. Loolu moom dinaa ko def.
Kañ kañ?
Bon, duñ leen du ma leen wax kañ la nag, parce que ça dépend des plannings, ça dépend ci suñu calendrier. Mais de toute façon, incha Allahu rabbi, dinaa bind, dinaa ko woo. Incha Allah, bu ko jotam mayee rek dina ñëw incha Allah, voilà.
Am na solo. Je pense que ni ñaari question rek lañ ciy dolli. Su ko defee, bu dee amul keneen ku ciy dolli question, ñu yëkkati ko. Congaan, da nga yëkkati question. Allez-y.
Congaan, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Di gërëm aussi presse en ligne bi nga xamee ne vraiment ñu ngi am taxawaay bu am solo ah.
Jërëjëf.
Célébrité yi de manière générale.
Jërëjëf.
Alors damay dellu ginnaaw un petit peu ci question bi nga xam ne ñu ngi ko lay laaj sur le plan international. Am nga taxawaay bu Sénégalais yi dootul lam-laamee. Mais dama gis ni dafa mel ni dafa am loo xam ni xaw ma manque de communication la xaw ma. C'est un peu rare ñu gis Pape Diouf ci yenn festival international yi nga xamee ni c'est des festivals yoo xam ne xëy na benn artiste sénégalais bu mag lañ jël rek yóbbu ko pour mu représenter li nga xamee ni moo flambeau Sénégal. Dafa rare, da nga liggéeyewul noonu wala aussi médiatisation bi moo des, comme ni nga xamee ni dañuy tuddee Baaba Maal sur le plan international, gis nañu festival yu mag yi muy def. Youssou Ndour aussi da pareil. Génération bi yëpp, wax dëgg Yàlla, sa ginnaaw ci lañ topp. Lan moo tax gisaguñu en tout cas xëy na affiche boobu ci li nga xam ne mooy sa carrière? Manque de communication la wala aussi da nga songagul festival international yi, grand?
Waaw, jërëjëf Congaan, maa ngi lay remercier ci question bu am solo boobu nga wax.
Merci.
Maa ngi kontaan trop. Depuis très longtemps ñi ngi waroon def benn émission intégrale.
C'est vrai, grand.
Mais xam nga rek ak jot gi, maa ngi koy jégalu. Mais nag du ñàkk bés moom dina ñëw.
Incha Allah.
Dinañu gën a mën a yaatal parce que maa ngi lay suivre te et puis ni ngay développé daf ma intéressé.
Merci grand.
Bon, d'abord ci côté festival yooyu ngay wax, ci laay ñëw. Yàlla dogal na nag man teel naa aborder le champ des festivals, wax dëgg Yàlla. Donc y a pas mal de festivals yoo xam ne joué naa fa. Incha Allah, xam naa du ñàkk après équipe digitale bi dinañ la andil yenn dates yi, parce que damay fàtte, damay fàtte quoi, damay fàtte. Dina am yoo xam ne tur yi laay fàtte wala soit date yi laay fàtte.
Kon médiatisation bi moo des.
Non, on a bien médiatisé. Franchement. Mais xam nga léegi musique dafa avancé comme ni digital avancé. Boo defee benn affaire tey rek, ça y est, lii xew suba moom la gars yi di mise à jour. Donc ma lay may profité foofu sax di remercier sama équipe digitale. Prince, Momar, Demba War, Papis Sané. Donc ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Parce que bi ma jógee Prince Art war a taxawal sama équipe digitale, compteur bi dafa dem à zéro, wax dëgg Yàlla. Donc ma leen di nuyu, di leen féliciter. Donc muy ay xale yoo xamante ni ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla. Donc may féliciter waale sama rak Baye Bàcc nga xamante ni mi ngi France di ma seetaan. Donc moom moo ma leen présenté. Waaye bi ma leen présenté, andi leen, wax dëgg Yàlla, Matar def ci liggéey bu am solo, récupérer leen, ne ma nag grand, soxlaatul ngay dem uti leneen feneen. Li la manqué woon ci internet, ci digital, ci YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, booy yaa ngi nii. Donc mooy li may wax sànq, xam nga boo nekkee ñoo xam ne dañ la yéene, gëm la, bëgg la, di la béggee, boo tëddee da ngay nelaw. Donc fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko andi, macha Allah, franchement. Donc ma leen di wax mention spéciale. Beneen bi ci topp, congaan, boo nekkee ci waar di liggéey, bul xaar dara, liggéeyal rek. Muy festival, soirée dansante wala concert, ça dépend, ça dépend. Bu waree ñëw rek dafay ñëw et que day ñëw naturellement. Donc et ce qui est important, moo tax sànq ma ne tant que y a vie, y a la santé, lépp day ñëw quoi, incha Allahu rabbi. Voilà, defe naa affaire yi lay woon noonu. Ah voilà, donc ñun joué nañ benn festival boo xamante ni ñu ngi ko def aux États-Unis. Donc il y avait plus de 100 000 et quelques personnes. Donc def nañ le festival de Dresden en Allemagne et que ñi ngi ko doon def moment wu Covid. Te jamono boobu presque ñi ñu programmé woon yëpp dañ ko annulé. Man rek la ñu Maintenir oon suma date, parce que sama billet yëpp dafa ja dañu jaayoon suma billet yëpp. Donc te dafa ñëw naturellement, du lu ñu chercher, du lu ñu wuti. Donc tubaab yi ñoo gis sama liggéey, ma intéressé leen, ñu fexe ba jot sama staff, woo leen. Donc voilà, contacté ñu quoi. Ma ciy nuyu suñu benn grand Birane Sarr, waaw, borom New African Production, nekk ba Amérique. Ñu ngi ko ciy nuyu bu baax. Moom it jàppale nañu ci wàllu festival yi lu baree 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 bare. Voilà.
Merci beaucoup. Je pense que ni
Voilà. Akana festival, waaw, bari na ah, waaw.
Je pense que ni benn question rek moom moo des ñu yëkkati jotaay bi. Muy daaw ci atum décembre bi, ci mois décembre bi ci atum 2024. Da nga tëggoon benn soirée foofu ca France. Soirée boo xamante ni caritative nga ko def.
Bien sûr.
Loo fa récolté da nga koy tabaxee ay classe. Ba defoon nga sax pose première prière bi. Projet boobu actuellement fan la toll?
Waaw, avancé nañ ci nag na bu que Zeyna bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Avancé nañ ci bu baax. Donc da nga gis ni que suñu propre moyen la et que amuñu doole, amuñu doole, mais avancé nañ ci bu baax. D'ailleurs, incha Allah, bëgg nañu même bu ñu jógee Paris rek ci biir octobre bi. Donc am na yenn don yoo xam ne war naa ko yóbbu sax ci école boobu. Donc incha Allahu rabbi dinañ ko yóbbu ci école boobu. Ba pare nag di leen wax ne ñu ngi leen di bàyyi xel ak ñoom ak ñeneen ñu mel ni ñoom, parce que mission la boo xam ne tey jël nañ ko, mission bénévolat la boo xamante ni tey jël nañ ko malgré nos maigres moyens, parce que ku ne xam ne ne jamono dafa metti, waaye nag xale yi dañ ci bokk, xale yi dañ ci bokk. Donc avancé nañ ci te incha Allah, incha Allah rabbi, balaa muy yàgg di ngeen ci gis ay nouvelles yu bees, incha Allah.
Am na solo, Pape Diouf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci jotaay bi nga xam ne accordé nga ko tey la presse en ligne.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Nga fàttali ñi lay seetaan rek booy tàggu ci nan la ñuy def ba jël billet yi. Ndax ñu ngi ñuy xamal ni la Havre moom ku yeex doo dugg. Daanaka guichet fermé tàmm nga ko.
Ndeysaan.
Nan la ñuy def ba dem ci plateforme yi jënd ticket yi ngir seetaan seen doom Pape Diouf? Ndax lépp loo xamante ni am nga ko da nga koy indiwaat fii sa biir réew.
Effectivement.
Déjà nga nekk chef d'entreprise, am jeunes yu bari di nekk sa ginnaaw. Foofu lay jaaree sax ñaax tey sunu ay autorités ñu jàppale sunu ay artistes, parce que ñoom kase ak seen staff, seen équipe, ñu ngi góorgóorlu, mais bu ñu leen gënee teg loxo, lu ñu naan tourisme culturel dina gën a ñoŋ fii ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Te ku ci mel ni yow ak ñoom Wally Seck ak ñeneen artistes, Sidi Diop ñi ni mel, ñu ngi liggéey ci li nga xam ne moo di le tourisme.
Bien sûr.